Maaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm seen revue de toj toj. Bokk na la ca gën a fës ci ay toj toj, nañ ko njëkkee ak Yaa Awa bi nekk ca série Infidèle. Ma ne ko laa ilaaha illallaah, actrice ba daal toj toj la def. Ma ne ko daal toj toj bi Yàlla di yegg. Kon déglul ma wax la, nee naa la daal ki nga xamante ni mooy Yaa Awa dañ ko jox 80 000 francs ak ay produits yu toll ci 200 000 francs. Ndaw sa daal la muy jaay ne ko defal ma publicité. Yaa Awa jël xaalis ba. Ma ne ko depuis màggal ba léegi mënu def publicité, tey mënu koo def suba. Ñoom daal ña ngay wili pandel ci internet ba. Ah, yaa ma yoral ak yoruma, di nga ko def ak doo ko def. Mu ne ko Yaa Awa daal nee na ko soo ko bëggee da ngay xaar, soo bëggul nga jàll foofa. Ma ne ko laay lay la la, xanaa lii mooy gën a siiw la rek. Loolu toj toj la. Ay mbokk yi, beneen toj toj laa leen yegg. Ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck ñëw na ci réew mi. Waaw waaw, jóge na Amérique de, le golden boy de la musique sénégalaise yegg si na. Waaye ba mu yegg see daal condamnation leen ko def de. Ma ne ko rappel lan ko wax, ne ko ey cour d'appel dane ko, ma ne ko xaalis ba nga yoraloon waa ji fay ko 11 millions francs. Ma ne ko rappel nañ ko Wally Ballago Seck. Ma ne ko toj toj la. Wally moom heure bu dëkkee ci réew mi rek indi toj toju bor. Ma ne ko la ilaha illallah, bàyyi ma doxantu ba Gàmbi. Gàmbi daal la fa xew day na waar. Toj toj gënu ko rëy. Waa ji daal daa jur doom, ñëw ba ngénte la. Hey, gars yi war a tudd, mu ne imam bi sama doom maa ko moom. Hey, ñu ne koo koy tuddee, mu ne Allah. Ma ne ko allahu akbar, astafurlah, kii yëpp Yàlla, Yàlla nes koy tuddee doom, kii xanaa daa dof wala wérul. Moom daal nee na sama doom maa ko moom, dama koy tuddee Yàlla, mu neex leen mu naqari leen. Ma ne ko sama yoon nekku ci, kon boog doxal ba markaaj al bu ay lay la. Beneen toj toj bu nekk ci réew mi, dama ca TikTok. Waaw, ma ne ko Alima ma ngay lëmbee TikTok ba. Ma ne ko xale bi jonga ma ne tarkala macha Allah, waaye daal déer jëkkër la bëgg, te jëkkër ji daal ni mu koy amee da ngeen di ñëw commentaire, déposer seen CV, mu def loterie. Décembre nag la loterie bi day génn. Mu ne ku génn yow lay seet, muy xoolal nga am ak nga ñàkk am ak riche. Ma ne xoolal nekkal cas social sax. Moom daal nee na commentaire nag boo génnee. Ma ne ko laay lay la, ma ne ko jëkkër manqué na ci réew mi de, rux-ruxal geeg rek raccan geeg cukur cukur gi. Ma ne ko kon boog daw leen feneen fi may daw koy laa leen di yegge muy Kadi Simer. Ma ne ko Kadi Simer seyaat na de, borom lan vous nous ca 2STV. Ma ne ko laay lay la la, Kadi daal jëkkër jëkkër nan la tudd? Taala Meng. Taala mi kat baal ma yegge la de, moom la waroon a njëkk a seel, moom la loon bëggan teel daal. Taala bëggoon na ko fi. Mu ne ko fi ñu ko na yàq bu naqari dem see keneen ba mu tasee la def retournation de amour, ñëw bëgg a seexat ak Taala. Mu ne ko Taala man ngaa xaar ca takk ba. Beneen bi nag laa leen yeggee, foofu la ñuy jeexale, mooy ki nga xamante ni mooy DJ Boubs. Am na lu ko metti, li ko metti daal mooy ki nga xamante ni mooy Cheikh Amar dar manko bi. Waaw waaw, kenn woyatu ko. Cheikh Mari kenn déggatu ko, mook jabar ji nee na daal kenn woyatu leen. Nee na lii da koo metti. DJ Boubs moo koy wax de, borom ITV. Ma ne ko laa ilaaha illallaah, Sénégal a mel noonu, boo nekkee seen digg ndënd yaa yaa, waaye bis bu mu xasee ba mbas la. Ah, ma ne ko looloo doon toj toj yi nekk ci réew mi, yegg naa leen ko, li toj toju Sénégal wa toj toju.